Salaamaaleykum mbokk, yow mi may seetaan, fekk naa la fi nga toog, nuyu la lu ñuy nuyoo buur, tey di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Tey ma fas yéene waxtaan ak yow rekk ci àdduna ak tolluwaayam. Yaakaar naa ne su ma nee àdduna ak tolluwaayam, day jar ma indil la leeral. Moo tax ma bëgg a tàmbale sama leeral ci ab question: est-ce que bi àdduna sosoo ba tey, dox nga rekk ba gis koo xam ne dañoo ne li mu yor Yàlla moo wàcc ci asamaan si jox ko ko? Yaakaar naa ne gisagoo ko ci àdduna, mbaa it nga dégg ko. Ma bëgg laa wax foofu ne la Yàlla chaque jour buy jox doomu aadama, ci jaam ñi la koy jaarale. Loolu war a tax nag nga war a toogaat ne tekk, xool sa bopp, xool sa doxalin, parce que comme Yàlla buy ñëw ci yow ci jaam ñi lay jaar, est-ce que kon jotul bépp jaamu Yàlla booy jàkkaar lool nga xoole ko Yàlla? Parce que boo ko xoolee Yàlla, yaakaar naa ne dina la dimbale ba am na façon jëfin yoo xam ne doo ko jëflante ak moom. Te loolu mën na laa dimbale ba bépp doomu aadama bu taxaw ci sa kanam rekk, opportunité lay doon ci yow. Li tax muy nekk opportunité mooy xamoo ndax Yàllaa ko yebal wala déet. Comme xamoo ndax Yàllaa ko yebal nag, danga koy daldi def opportunité, jàpp ne Yàllaa ko yebal. Ba tax na moytu la doxal doxalin bu ñaaw ak moom, moytu la jëflante ak moom jëf ju ñaaw, moytu lit dawal médiocrité, parce que comme xamoo ndax Yàllaa ko yebal pour mu changer sa dund, yaa xayti, jar na nga màggal ko, jar na nga respecté ko, jar na nga cëral ko. Parce que ma delluwaat ci li ma waxoon ba tey, gisaguñu ku Yàlla teral ci àdduna rekk ñu ne teraanga bi Yàlla da ko taw mu wàcc ci kawam, wala Yàlla daa wàcc ne ko am. Déedéet. Moo xam teraanga bu mënti doon, moo xam am-am bu mënti doon, bu la ko Yàlla di jox, ci jaamam ñi la koy jaarale. Ngela waay ku baax, fonkal jaam ñi ngay jàkkaarlool, fonkal jaam ñi ngay jëflanteel, gisal ci ñoom loxo Yàlla ci seen ginnaaw, parce que loxo Yàllaa ngi ci seen biir jëmm yi. Moo xam nga nangu ko, moo xam nga bañ ko, mais bépp mbindeef bu croiser sa yoon rekk, jàppal ne opportunité la ci yow. Lépp a ngi dépendre nag yow ci ni ngay recevoir opportunité bi, parce que parfois nit dina téye sa wërsëg ci loxoom, jàkkaarloog yow pour indil la ko, mais na nga jëflanteeg moom tax ba Yàlla tourné ko, yebal ko ci keneen. Parfois doomu aadama dina téye sa bénédiction ci sa loxo, di la ko indil, di wax ak yow, nanga ko tontoo tax ba Yàlla détourné ko, yóbbu ko feneen. Doom yaay, Yàlla ci yow, mi ngi ci man, mi ngi ci keneen ak keneen, mi ngi ci jaam ñépp. Loolu war naa tax ba Bépp mbindeef bu taxaw sa kanam, nga cëral ko, jox ko gëddam, màggal ko, jox ko wàccuwaayam, parce que Yàlla ngay xool ci ginnaaw jëmmam. Maa ngi lay waatal ci Yàlla mi ma gëm, Yàlla mi ma bëgg. Sa àdduna boo ko doxalee noonu, lépp lu taxaw sa kanam bénédiction lay doon. Te lépp lu waay yor tamit muy sa wërsëg, bu la koy jox di jooy dina la ko jox, bu la koy jox di ree dina la ko jox, parce que lépp lu taxaw sa kanam rek Yàlla nga koy xoole. Boo nangulee Yàlla ne lépp lu taxaw sa kanam rek Yàlla la, fépp foo teg sa bët rek Yàlla won la fa boppam. Doomu yaay, nit ñaa ngi wutee ci seeni doxalin ak seeni jëfin. Nit ñaa ngi wutee ci seeni wax ak seeni jëf. Mais doomu aadama yépp benn lañu. Ku xiif dinga soxla lekk, ku gëmmentu soxla nelaw, ku saf saw dinga bëgg saw, ku saf leneen it fekk defoo ko doo am jàmm. Kon xam nga ne suñu mécanique benn la, même bu suñu enveloppe yi wutee tamit, mécanique bi nekk ci suñu yaram yi benn la. Ruu, esprit, yaram, ñett yi moo ne ci jaam bu nekk. Mais lu ñu différencier mooy suñu jëfin ak suñuy waxin ak li ne ci suñu biir xol yi. Lii moo ñu wutale, waaye ñun jaam ñi benn lañu. Jaam bi la gën a noppaliku ci àdduna nag mooy kiy gis Yàlla fépp, di dégg Yàlla fépp, di jëflante fépp ak Yàlla. Kooku lépp lu muy def Yàlla lay jël seede. Yàlla moomu muy jël seede, Yàlla moomu moo koy taxawu ci lépp. Bépp bunt bu mu fëgg Yàllaa koy ubbi, parce que pour moom fépp fu mu jublu Yàlla fa ne. Moo tax fépp fu mu jublu it Yàlla la fay fekk. Dama bëgg boo dégloo vidéo bi nga méditer ci samay parole. Parfois doomu aadamaa ngi taxaw di naan awma sens, fekk moom mooy xañ boppam sansam, parce que ñàkk na kersa, xamadina, mën a profitoo, njublan, lu ko romb mu ne fuuf. Yaa xayti yooyu jikko bu nekkee ci yow, nooy mën a jotee teraanga bi Yàlla teg ci loxoy jaam ñi pour ñu jox la ko? Parce que ku taxaw sa kanam nga jàpp ne danga ko war a profitoo, puqati lu mu yor daal di koy fëlan teg na la jàll ci leneen, te fekkante ne Yàllaa ko yebaloon pour mu ñëw ci yow. Bu fekkente ne yow 200 nga profitoo puqati ko ci loxoom, amaanaa téyewoon na million boo xam ne Yàlla ko yebaloon pour mu indi ko ci sa loxo. Mais comme dangaa yàkkamti ne xaaral ma taxañ taxañee ko, profitoo ko, roppati 200 yu mu yor wala 2000 yu mu yor, Yàlla ne la kañaan fonkul muur. Comme dangaa jàpp ne 200 yi nga yeyoo, xaaral ma yemale la foofu. Fekk na nit ki amaanaa ay million la téye woon yoo xam ne boo dalee rek jot ci million yi. Ku baax, bul ma dégloo sa ego, parce que boo ma dégloo sa ego rek doo améliorer sa nekkin, parce que samay parole dañuy laal sa ego bi trop. Il faut nga dégloo ma sa ruu bi pour mën ma dégg. Ma bamtuwaat ko, Yàllaa ngi ci jaam ñépp, te bu la Yàlla namee teral Ab doomu aadama bu waye di lay indi teg ko sa kanam, di xool nag nan ngay doxale ak moom. Boo fa nekkee di ko xeeb ak niit ak defi yëf, Yàlla détourné ko yóbbu ko ci beneen mbindeef boo xam ne moo mérito li mu yor. Nañu fonk relation, nañu gis Yàlla ci jaam ñi, parce que Yàlla ci jaam ñi.